Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen siyaare. Ñoo ngi baal àq ñëpp itam tey balu ñëpp itam àq. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo jiite yoonu murit yépp, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak kilifa yi topp ci ginnaawam yépp. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Cheikh Jëmb Fall, moom itam mu yàgg fi ak mboolem cheikh boo xamoon ne su ko na jébbal sëñ Tuubaa wala mu am ngërëm ba mu ber ko fam ne. Di wëlbatiku nag di ñaanal sëñ Cheikh Ndindi mii nga xam ne mooy sunub cër, te tey jii wax jii may wax ma di ko wax ci aw turam. Waxuma ci sama waxi bopp, waxuma ci waxi keneen, ci waxi sëñ Cheikh Ndindi moom laay wax tey. Li may wax it moom moo ma ko wax loo. Xam naa sax man xawma lu mu tànn ci di ma ko wax loo, waaye su ko waxaloon bopp man ci la sama xel di gën a dal. Waaye nag gannaaw am naa ndigal li, kon damay jéem a xuus rek. Comme xas naa jot ndigal moom damay engagé wu jéem, ndax liy dox lépp ci ndigal lay dox. Cheikh Ibra Fall bañ ko nee ba mu nee doom da ngeen di muslu seytaane, ñu ne waaw, ñu ne mu ne nu ngeen koy musloo, ñu ne ko a'uuzu billaahi mina seytaane rajiim, mu ne déet loolu baax na, waaye loolu fàttali sa bopp seytaane rek la. Ñu ne kon Fall nu ñuy def, mu ne da ngeen dem fa mu tuxoo yéen ngeen dëkk fa. Waaw, seytaane li ko dal lépp li ko teg rek mooy gàntal ndigal, dañ koo jox ndigal mu lànk rek. Cheikh Ibra Fall nee na kon li gën a gaaw ci mucc seytaane mooy dem fa mu tuxoo yow nga dëkk fa. Kon liy dox ak li yëngu lépp ci biir ndigal li rek la. Kon ndigalal sëñ bi la ñuy jéem a jëfe di ko jottali. Di leen nuyoo itam ak jëwriñu Touba Toscana muy sëñ Mademba Kanté mii toog ni ngeen ko waxee léegi. Nuyoo la leen it ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Kon sëñ Cheikh nee na li ngeen wax léegi lépp dégg na ko. Nee na mi ngi sant bu baax. Nee na itam xolam sedd na. Waaye mu fàttali tuut rek. Nee na Serigne Saliou mi ñuy sant ku yeyoo sant la. Nee na ndax Serigne Saliou kat liggéey bi bi muy tàmbali fii ci réew mi daa tombé ak ayam. Ndax nun ñii ñëpp biñ fiy ñëw booba Sëñ Abdou Lahad moo nekk xalifa général de Mouride, waaye booba nag daayira bareegut ci réew mi. Bu fi amee jamono yooyu man xaw ma ko ndax fi la ma fekk. Addee ji ñu fi njëkk a dajale it bañ koy jébbale Sëñ Abdou Khadir lañ ko bëggoon a jébbale, waaye dafa fekk mu wàcc ab liggéey lañ ko jébbal bariwut, waaye booba daayira amut ci dëkk bi. Daayira bi fi njëkk am Serigne Saliou lañ ko jébbal. Loola moom la sëñ Cheikh Ndindi wax ne kon liggéey bii ak lim tombeel mooy Serigne Saliou. Serigne Saliou lim def ci gone yi def ko ci yoon wi ñun ñëpp xam nañ ko, duñ ci dellusiwaat. Nee na kon bis bii sant na ci woote gi ñu ko woote fii, waaye nee na nag ñu jàpp ko bu baax. Nee na li ci ëpp solo mooy ci at yu yàgg am na ci ñu bari ñoo xam ne booba gone yi sax xëy na gëneeguñ àdduna. Loolu ñuy wax seen murit taxawoon na fi, am na ci ñu ko fàttaliku ci nun. Daan nañ liggéey liggéey bu am solo. Demoon nañ ba 24 décembre ak 31 décembre, nee na bu dikkee kenn du dem ci lenn lu mal jàng alxuraan ak xasida. Loolu ñun ñëpp xam nañ ci dara ndax nekkoon nañ ci jamono yooyu noonu. Nee waaye mbir moom ne dañu dem bala ca ne ne ca, waaye nee na mbir mii nag nañ fexe ba bu mu demee noona. Nee na mbir mii nii ñu ko tàmbalee mu mel nii rek, sëñ bi nee nañ wéy ci noonu rek te yem ci képp nag. Nee na ni ñu ko tàmbalee nii rek bu ci dara soppe ko, te nee na na fexe it ba saa su dikkatee ñu defe ko nii ñu ko defee. Kon loolu dégg ngeen liggéey loolu, sëñ bi nee na nag sant na ci bu baax a baax itam. Nee na mi ngi soññi tànk yi nag bu baax, ñu gën a jàpp bu baax ci liggéey bi itam te gën a góorgóorlu ni mu nu koy soññi nun mag ñi ñëpp. Nee na nag yoon wi nag mooy lii, ñi fi gën raw fi yëpp itam mooy ci yoon wi rek lañ jaar te mosuñu koo wàcc. Yoon wi nag yoonu tuuma la, yoon wi yoonu tuuma la. Sëñ Ibra Fall nee na woon ko bañ noonu la lay yaane wala waane bul dugg ci yoonu sëñ Bàmba wi. Ki bi mu ciy ñëw daa bàyyi boppam, bàyyi ay bokkam, bàyyi yàlla mi ko bind bind lépp, ñu ne daa dof, lu ne ñu jiiñ ko ko, waaye tey fu ñu tuddee sëñ bi teg ko ci. Kon yoon wi ku ragal tuuma bokkoo, da ngay xuus jàll rek. Li ci am solo mooy sëñ bi nee fi ngay teg sa tànk nay fu wér, muy ne dann sëñ bi te bañ koo boole dara rek. Kon nee na ngeen gën a góorgóorlu bu baax te gën a jàppante bu baax te gën a xormaalante bu baax te gën a dimbalante bu baax. Tey yëkkatee ndoo di tegandoo ndoo, te lépp lu waay nekk moro ñu des ànd ci ak ñoom. Te nee na ñu yéeneente jàmm it bu baax itam. Ne ab ànd li koy rafetal mooy mbu moo xamante ne bii boo ko solee mu cëkk la, bul ko solal kenn. Mbu mi moom natt ko ci sa bopp rek.
Moo xam mag la, moo xam ndaw la, bu la leeree ne boo ko solee mu am taas wala du rafet wala du jekk, bul ko solal kenn. Nee na loolu it dana rafet ak àndar. Way juróom nag sëñ Alaaj Baara bi sëñ Saaliwu liggéeyee liggéey bi def ci lim ci war a def, bi mu dikkee da cay defaat lu am solo, mooy yàkkaliwaat, yaatalaat. Liñ war a gën a sante bu baax, mas na maa toog fi moom de di waxtaan ak moom ba tudd sëñ Seex, mu ne ma sëñ Seex moom seenum seexa. Kon péete gi yàgg na. Liggéey bi ba muy soog a tàmbali ci réew mi itam, naka jekk sëñ Saaliwu moom la fi daan yebal, sëñ Saaliwu moom la fi daan yebal. Alaaj Baara bi mu dikkee dana nu seex seenum seexa, même sëñ Sidi Maxtaar bi mu dikkee nun ñoo fa dem sàkku jënd, waaye sëñ Seex Ndindi mii la nu boole loon. Kon sëñ Seex moom sunub cëra. Kon loolu itam ñu xame ko noonu, jàppe ko noonu bu baax a baax a baax, te bàyyente xel bu baax, tey gën a muñ nag, tey gën a muñ, ndax ku am ku kenn amut muy sëñ bi da ngay fexee mel nag nu kenn melut. Sëñ Tuubaa min yaakaar topp ko day amutut te dootu am. Ku am ko mel noonu nag, loo gën a doon référence rek doyut. Référence nag ci jikko la ak xol. Doomu aadama xol bi rek moo am solo. Xol bi bu baaxee mel ni mu war a mel, yaram wi lépp jekk na, waaye bu xol bi yàqu lépp yàqu na. Kon itam ñu gën a góorgóorlu bu baax, gën a sàmmaat bu baax, gën a fonkaan njàng mi ak durus géeg lépp rek. Kon xam naa sëñ bi li ma wax la woon moom du ma mën a wax lépp sax, waaye li ci ëpp solo daal ñu xam ne sëñ bi daal sant na. Xam naa ma laajaat ko rek, bu fekkee am na ci lu ma fàtte it mu wax ma ko.
Waaw, bismillah. Sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax ci li ñu fekk fii. Maa ngi ñaan yàlla na sax dàkk nag, yàlla na sax dàkk. Tàmbali bu dal xel la, wax dëgg yàlla. Lii Sëriñ Assane Diagne wax waxit maa ko waxloo. Waxloo gi nag dafa am lu ma ci jublu. Waaw, ndax mbir mu ne bu jibee rek, taal bu tàkkee rek dama daa war a jàppe fépp. Te ñoom ñii ma wër nii, sëñ bàcc ñoom ak sëñ Moor ak ñi ñëpp, sëñ Xabaan, ci ndigalal sëñ Saaliw mii nga xam ne moom la ñuy sant. Du ma ne moom ngeen di sant, moom la ñuy sant laa wax. Ci ndigalam la fi mbooloo mi taxawee, ndax gis-gisam dafa rëyoon te rafet. Jamono yi muy santaane màggal gi, su màggal masaana ñëw, nit ñi dëkk yi kenn ku ne da ngay barkeelu ci bis bi rek, waaye du la tee dem liggéeyi. Bëggewu ko woon noonu, lii la bëggoon, dafa bëggoon mbooloo mi daje, ndax dafa xam li nekk ci mbooloo muy daje. Ndax dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jataay yu mel ni su amee duñ ko yëg, wala boog ñëpp bokk, ndax bindeef yàlla yi léppaŋ ci, waaye ñi ëpp ci nit ñi duñ ko gis, waaye malaaka yërmande yi dañ fiy wàcc nekk feek mbooloo mi, waaw, di dàq balaa yi, di faj yitte yi, di aar mbooloo mi, di yokk wërsëg yi, di leen jéggalul ci seen boroom. Malaayika yooyu mbooloo yi da leen di dajale. Looloo waral liggéeyub lislaam bu ne dañuy bëgg mbooloo ma di ko def. Julli sax sharia daf laa wax ne la soo beroo julli ak nga ànd ak mbooloo mi julli, degere yi ëppantee na 27 daraja. Maanaam ki julli ci mbooloo ëppalee na la daraja, ëppalee na la degré 27 fois, multiplier nañ ko par 27. Kon l'islam moo bëgg mbooloo, sunu borom moo bëgg mbooloo, yonent bi moo bëgg mbooloo, Sëriñ Tuubaa moo bëgg mbooloo mi nekk benn. Ndax aljamaatu rahma wal firaaqu niqma, saa yu jullit yi dajee rek xéewal ak yërmande dafay wàcc, waaye buñ tàqalikoo rek ci lay ay jafe-jafe di am. Loolu nag moo waraloon Sëriñ Saaliwu ca yooyu jamono mu ne man de li ma gënaloon mooy màggal gi bu ñëwee mbokki taalibe yi dajaloo fenn di ko fa defee ñoom ñëpp. Ginnaaw nag booba waa Pisa yi ñoo jëkk am initiative di ko woote, ab leetar la bindoon, te xamoon na ne ba mu koy bind sax ci njëlbeen nga ci saayir dana am ñu ko du dégg bu baax, waaye ñoom bu ñuy bëgg Bëggug Seexul Xaddim lay doon. Bëggug Seexul Xaddim moom, lu mu ne damaa bëgg ñu def nangam rek, loola day fekk daa war a am ba noppi. Bi ñuy jógee Jolof, sëñ Afe Ñang ma nga ca woon ci ñu yoonu woon gaal gi, defe naa sax moo yanu woon gaal ga gënoon diis. Sëñ Afe Ñang ak sëñ Fallu ñoo bokk maam Awa Buso, mooy way juru Alaaji Moodu Maamun Ñang, muy nekkoon secrétaire sëñ Iblaat. Sëñ Afe Ñang moomu am nay sëtam yu ne Santa Cruz. Sëñ Afe Ñang moomu tolloon ci doon waxambaane, gaal gam yenoo woon Jolof dafa jiitu, nee na di ñukk, di daw. Ñukk ci wolof, xatu tànk yi ngeen jàngale wolof baax na. Waaw, baat yi na ngeen koy gëstu, te ngeen di gëstu bu baax taalifi sëñ Moussa Ka ak sëñ Mbay Jaxate. Dana leen jàngal Sëriñ Tuubaa, dana leen jàngal seen bopp, ndax da ngeen ci amaale vocabulaire. Littérature du dara lu maîtriser sa langue rek. Waaw, loolu ci wàllu ëdëb la, ci wàllu littérature loolu beneen domaine la. Nee na da doon ñukk. Ñukk mooy daw boo xam ne doxoo, waaye nag xel yi rëyut lool, maanaam dafoo dawoo vitesse daal. Mu ñukk waa mu teg ko gogu fas bi, maanaam mu moo yanu gaal gi di daw, fas wi topp ci di ràmbal. Ràmbal mooy fas wi dawut waaye doxut, waaye doxin wa gaaw na. Kon mu yanoo ko Jolof. Te sëriñ bi dane woon sëñ Mbàkke Buso, ginnaaw sama boroom dama jox ndigal ma dem Njaaréem, te namm naa Tuubaa lool, ba noon yi doxee sama digg ak moom ba tey, nan fa jaar. Ñu waajal ko, ma jaar fa. Waaye booba waxoon naa leen ca waajtaayu màggal ga ne leen sunu borom ne woon na ko nattu yi Njaaréem lay jeexe, feeg yëggagoo Njaaréem nattu yi jeexagul, waaye boo xasee yegg Njaaréem nattu yi jeex na. Kon diggante soosu faaw mu am ci nattu. Bëgg gi mu bëgg Tuubaa ak namm gi mu ko namm, ba mu demee ba jub ña koy jàngale te fekke ko nañ koy waxee, ndax suñ xëyri Jaxate nijaay la ci man, yal na Yàlla yokki leeram, lu bari jàngal na ma ko ci histoire Sëñ Tuubaa, doomi sëñ Amsatu Jaxate. Bu ma ko daan nettali, fi ma koy misaale mooy fii kër sëñ Ñaan Jóob nekk rek, daanaka boo weesoo fi ma dëkkee ci Ndindi tuuti rek ba def nii rek, waaw, foofu rek, foofu bu Sëñ Tuubaa tollee foofu ci la ko sun borom xamal ne ko say bët képp bu mu tegee ci néegi Tuubaa yooyu nga namm. Waaw, say bët rek mayuma la mu tege ci. Nga xam ne kaala gi la daal di jël def ko nii, muuroo ko, fas wi dox. Looloo waral mu dem fanaani Daarul Alimil Xabiir ca sëñ Daam Abdurahmaan Lo. Gis nga lim li nga gën a bëgg ci la la Yàllay natt. Ñëw Tuubaa ba ni liggéeyu saayir bi mate keroog bi ñibbisi. Waaw, mu ba mu demee ba mu ñu soog a yónnee ci sëñ Mbàkke Buso bagage yi jiitu woon, ñu waajal ko, ñu soog koo yóbbu Ndaam, fi ñuy wax Ndaam léegi, mooy foofu école sëñ Murtala bi nekk, te sëñ Tuubaa tudde woon ko Daarul Alimil Xabiir. Ba mu fa falaadee ba bët set la fa xëyee, soog a dem jaar Ndulo, egg Njaareem. Li ma bëgg a soxla foofu rek mooy xoolal ko yanu gaal gi, maanaam sëñ Tuubaa lu mu digle day doon lu mën a nekk. Jàkkaam ji ci Njaareem sax, waxuma nag jumaa ji ci boo rombee Njaareem. Njaareem dee leen fa dem te di ko gëstu, barkee nga fa, lu rëyee nga fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane si na fa sëñ Tuubaa kero bi mu sañcee kër googu, 15 fan am na ko fa, 15 fan. Ba mu demee moo tax sëñ Tuubaa ne ginnaaw yonent bi gane na ma fi 15 fan, xam naa ne danaa fi am 15 at. Moo tax 15 at rek la am Njaareem. Cheikh Saliou mii ñuy màggal fa la feeñe Njaareem. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké fa la feeñe. Waaw, ndax sëñ Abdoul Ahad ubbiwu ko sax ak sëñ. Waaw, boo demee ca Irwa u Nadim, ña feeñe Njaareem indil nañ leen ko. Boo gisee sëñ Saliou fonkoon kër googu ba di ko defarlu, boo jëmee Tuubaa kër gi ci sa ndeyjoor, feeñuk saayiram foofa la jaare woon. Njaareem am na solo lool, histoire bu am solo fa ne. Fo waxuma jàkka ji, waxuma jumaa ji ci ëtt bi. Jumaa jooju moom sëñ Tuubaa ko rëdd, moo ci joxe woon ndigal it, moo teg xeer wa it.
Jàng lam jàng wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'il rabbana taqabbal minna innaka anta, joxe ndigal Cheikh Issa Diène ñoom jiite liggéey ba ba mu egg, waaye daawu ca julli farata. Jumaa jooju ngeen di romb, moo ko léemu, moo ko tàmbali ak ñaanama ca ne barkeel na lool, waaye daaw ca julli farata. Ça, il faut le dire. Buñ nee jumaa ji sëñ bi daan jullee ci Njaaréem, ma nga ca jàkka ja, ma nga ca biir kër ga, na ngeen fay dem di ko siyaare. Jumaa ji bi mu eggee nag, julli léemu na ko, julli fi ñaari rakka, muy jumaa ji ngeen di romb. Julli na fa it ñaari it, defe naa Tabaski la ak Korite, waaye jullik farata Sëriñ Tuubaa mosu koo jullee ci jumaa jooju ci pénc bi. Dafa amoon jàkkay boppam ju nekk ci biir kër gi. Jàkka joojee laa lay jox, dama lay jox ndigal ci, maa ngi ñëw ci li mbooloo mi sëñ Saliou digle woon nii, xamoon naa ne nii dana am. Lii xéewal gi kay mooy buy am kan moo cay bokk, kan moo am tawféexi bokk ca, alhamdulilah bi ñu ci bokkee. Waaw, mu amee ci nun, waaye li mu digle woon faaw mu am. Loolu laa lay jox misaal rek ci ne la digleeg Seexul Xadim day am. Sëriñ bi jumaa jooju rek am na bis mu ñëw ne minbar bi de damaa defe ne dañ koo war a wëlbati. Moom sëñ bu mag bi na mu xaw a def nii tuuti. Nangu gi ko Yàlla nangul ba bindee fi Yàlla yépp nangul ko, yow boo ko yëgee boo ko yëgut, lii nooy yegg li noo yiwut. Bi muy expliqué bi mu ne damaa defe ne daa war ne diis nii, bëgg gim ci bëgg ba koy misaal ba jeng rek, bi mu bougé rek min ba ci jëmam dafa bougé. Waaw, da moom lépp ko nangul. Bi mu ne damaa defe ne daa war a def diis nii rek, min ba jëmam moo demal boppam, ndax lu mu bëgg Yàlla def ko. Far laata ko nit ñi def. Li ma lay wax nii, boo demee da nga ko fekk ci mbindum sëñ Mat Lamin Jóob, ma nga ca, te moom da ko dund fekke ko ak yu bëree bëri. Kon Sëriñ Tuubaa lu mu digle day am, faw day am. Moo tax ba sëñ Saaliw ne dafa bëgg mbooloo mi nekk fii ci Europe di daje ci benn bërëb di ko fa defee, ñu tàmbali màggalu Pisa gi ba def ko Touba Toscana. Ñoom sëñ Mademba Kanté ñi dem ba jiite ko. Lii loolu sax ma wax ko bala ma ko fàtte, ndax bu ma bindut te dog bi may def eggut, du ma sama xel du jàpp bu baax, waaye ma wax ko bala ma ko fàtte. Gis nga defe giñ cant giñ ko defe fii, newuñ dañ ko cantuk li war na, newuñ lenn, Touba Toscana lañ wax. Nañ ci tiire leçon bu am solo. Xam nga leçon buñ ciy tiire biir Touba Toscana, lu xew fuñ ko fi defee baax na. Waaw, ndax dëkk bi taxu noo jóg, Sëriñ Touba nu tax a jóg, Firenze taxu noo jóg, Pisa taxu ñoo jóg, Livorno taxu noo jóg. Preuve bi mooy am nay jamono lu jóg ne Corcendella, parce que dongo yi Sëñ Bamba yëpp Corcendella lañu ëppee woon. Kilifa gu mas a ñëw, man ku ne fekk na ma fa, ànd naa fa ak ku ne, ànd naa fa ak sëñ Murtala, ànd naa fa ak sëñ Modou Bousso Dieng, ànd naa fa ak Alaaji Baara ak ñeneen ak yeneen. Waaye fi mu ne nii ba fa dongo yi sëñ Bamba yi noppee nekk lan noppee xam ne suñ borom bind na dëkk bu tudd Corcendella. Man booba laa fàttali ne sama borom sàkk na dëkk bu amatuma ci soxla ba di ko fàttaliku. Kon dëkk yi intéressé wuñu ji, Sëriñ Tuubaa ñu intéressé ak dongo yi. Kon fu fi événement am, soit màggaluk Tuuba, màggaluk Tuubaa gi muy màggaluk Pisa, moomal nañ ko Pisa ba noppi, bu ko tudd tudd Pisa, gàmmook Firenze moomal nañ ko Firenze, fu ñu ko tudd tudd Firenze, waaye lépp Tuubaa Toscana la. Fu événement fu mu fi amee ngir boole mbooloo mi léppi benn yëf yi gën a ratax, fu ñu fi amee bërëb bu dogu, fu mu gën a dogoo rek na fa dongee dem. Pisa taxunoo jóg, li war a taxunoo jóg, Sëriñ Tuubaa nu tax a jóg, Firenze taxuñoo jóg, kenn te sëñ Bàmba nu tax a jóg. Voilà, fu ngeen fi amee bërëb bu baax, dem leen defal liggéey fa liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Sëriñ Tuubaa fu ñu ko mënal bayale foofaay tool ba. Leer na bu baax. Leçon boobu bëggoon naa ñu tiire ko ci indi gi ñu ko indi fii, parce que 31 décembre bi maa ngi ñaan na sax dàkk. Waaw, doon bis boo xam ne su ngeen fi jógee déwén, su ngeen fi jógee ren tey jii rek tàmbali ko waajal mu jëm déwén. Waaw, maa ko wax sëñ Asan ni mu ko waxee, man mii maa ko wax. Am nay jamono demoon nan ba ñi tolloon ci di génn daan baale ci dëkk yi gën a mag, rus nañ génn dem baale. Keroog bi sëñ Moussa ñoom ñëwee di ma yëgal bis bi, maa ngi leen di nettali ne jamono yi may jàngee xam-xam ca Ndar dans les années 70, Nga xam ne 24 décembre temps yooyu Dakar ak ay Ndar yooyu, ñi nga xam ne ay taalibe lañ to amoon âge bi ngeen am nii te deseeg ndaw tuuti wala ñu ànd ak koo xam ne xamuñ nuñ koy def, faaw bëgg nañoo génn baal yi sax dañuy rus. Te loolu ay murit rekk ko liggéeyoon. Demoon nañ ba am murit laa maa ngi génn baal yi, dañ koo rus. Te loolu nii dong la tàmbalee woon. Te loolu ba muy tàmbali wóor na ma ne yéen lii ngeen am ta commencement bu am solo bii ñooñu amuñ ko woon. Maa ngi fàttaliku temps boobu ko maa ngi at moom laa waroon def certificat ci Al Azhar bu Sëñ Murtala bi nekk Ndar. Defe naa 76 la, 1976 la yaakaar naa. Ma temps boobu damay jàng way, damay jàng way. Sànq bi ci timis rek lay fàttaliku. Boobu xam nga da ngay way, booy jàng way da ngay bindi di jox ki lay jàngal mu lay corriger naxwu beeg arut beeg yooyu. Maa ngi fàttaliku bindoon naa ci, doon naa ci jéem a bind ak xasida 76 banaan wala tazal ya ilahi daaridan abadan wenkaatana jàll ni'mallahu mawlaana. Waaw, booba 24 la woon, booba dañ daan boole 24 ak 31. Wala tasal ya ilahi daaridan abadan wenkaatana jàll ni'mallahu mawlaana. Mu doonoon lu xorom loo xam ne slogan la woon, ñëpp dañ ko daan wax ca Ndar jamono yooyu 76. Waaw, gone yi maa ngi leen di fàttali mbokkum taalibe moo xamante ne bi 24 la woon xaw ma 31 bi mu jàllee ca Ndar 76, ñu di ko tooñ ñëw di ma ko nettali. Booba daanaka ci âge yi ngeen toll laa toll man tam, waaye nag mosuma yor xelum gone nag, mentalité bi ma yoroon rek, bi ma yor nii rek laa yoroon. Ñu di ma nettali ne ngir mu baal yi dafa wut ab bolok, maanaam ab xaftaan. Waaw, sol xaftaan, teg ci kaala, parce que te moo moom boppam. Xam nga foofu li nga fiy seetlu mooy liggéey bu am solo bi, maanaam rus nañu ne diwa nga ne di baali, kon kay ñooñu lañ doon liggéey am na solo. Li yéen bu ngeen demee quelques années rek fii da ngeen am loolu wala lu ko ëpp. Li ma dégg ne def ngeen ko, nee na way jur yi ñëw ànd ak jigéen ñi. Jigéen ñi maa ngi leen di sant, leen gërëm, leen ñaanal, góorgóorlu leen baax a baax. Yéen ñii day maa ngi ñaan ngeen doon aw jiwu bu barkeel.
Amiin.
Waaw, jiwu barkeel nag maa ngi koy wax ci saayir ak ci baatin. Jiwu barkeel mooy lan? Barke daal mooy man leeral la ko. Bu bët sébbee yàlla ji taw mu am bàq, ngay bay, ngay ji sa dugub, leket gi ngay def dugub ja mën naa am sa jiwu boo ko yanoo ci sa bopp, boo demee boo ko bayee ba yàlla nangu ko, booy dellu si nit du ko yanu, ay sareet a koy roñ. Loolu mooy barkeel. Kon yàlla na ngeen barkeel. Yàlla na ngeen barkeel ji mooy lii yàlla na bëri, parce que lii bu bëree rek góor jigéen ñi bu ñu amee Pastef, góor ñi danañ ruus a ñàkk Pastef. Te it damay wax ne liggéeyub lislaam ak liggéeyub Serigne Touba jigéen daf cee am solo, ndax lislaam jigéen ñi ci jëkk a liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla defee yonent, soxna Xadija moo ko jëkk a gëm, moo ko jëkk a gëm. Lii da ngeen di dégg sax ci Sénégal ñu naan xaw ma Mbay Babacar Sadeex Mbay ma jëkk a gëm Rasul. C'est vrai, neex na ñu koy jàng noonu, jërut dindi, waaye nit laa wax, être humain bi jëkk ne yonent bi jébbalu naa, jigéen la, muy soxna Xadija soxnaam. Parce que ba mu jógee ci xaaru Xira àndut ak sagoom, jotuta def kenn daawa wala muy gis kenn, ndax boobu la jëkk a gis Jibril, boobu lañ ko jëkk a sol alxuraan, mu mel ni ku tawat si buru. Bi mu ñëwee ci kër gi naan zamiluni zamiluni, sàng leen ma, sàng leen ma. Yàlla wàccewaat Jibril, yaa ayyuhal muzammilu qum, yow mi sàngu jógal, amoo jotu sàngu. Naan dassiruni dassiruni, mooy nëpp leen ma, ndax boobu mi ngi lox. Ñu ne ko yaa ayyuhal mudassiru qum. Bi mu jógee nag ba expliquer ci la ko Xadija ne ko jikko yu baax yi ma gisoon ci yow ba tax ma tànn la, parce que soxna Xadija moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jamono yi muy tànn yonent bi moom ñëpp ko bëggoon comme soxna ca Makka, ndax dafa bëri woon alal, am taar, am juddu bu rafet, am jikko yu rafet. Waaw, ñëpp di ko wut, waaye moom yàlla may ko mu gis al yatim al qurashi, kii nga xam ne nee nañ pauvre la, Judd bi rafet na waaye pauvre la, amul dara, mu jël ko embauché ko, mu koy jaayal, mu di ko fay. Loolu it nga ciy déggee ak murite. Waaw, ak murite. Waaw, maa yonent bi teewut ba mu ko mënagut jaar na ci nit embauché ko. Waaw, mu nekk opéra yi, waaw, di ko liggéey loo, di ko fay. Parce que booba jigéen mënul jël commerce am. Ilaafi Quraysh, li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf, mooy été ak hiver. Am na marchandise yoo xam ne Saam lañ koy yóbbu. Saam mooy Syrie, Liban, Palestine, Jordanie. Waaw, jamono ju ne am nañ ay njëgg, maanaam ay giléem, ay caravane yu daan dem. Loolu nag jigéen lu mu bëri bëri alal mënu koo defal boppam, faaw day am ay employé yoo xam ne ñoo ko cay nekkal. Mu jëloon yonent bi, loolu day gudd. Loolu taxoon mu ne ko tànn gi ma la tànnoon ngir sa jikko yu rafet yi, lu Yàlla du la toroxal, lu loo gis rek xamal ne suñ boroom la. Daal di ne ko man gëm naa, jébbalu naa. Kon da nga naan ci jigéen ñi Xadija jëkk jébbalu. Sidina Ali mi nga xam ne moom baayam ak yonent bi ñoo bokk ndey ak baay, waaye baay Sidina Ali comme yonent bi fekkewut baayam, moom bi mu àndeek way juram te feeñagut ci la baayam génn àdduna. Abu Taalib bàyyi Sidna Ali moo ko yoroon gannaaw Abdul Muttalib. Moo tax moom it bi màggee muy delloo baayam njukkal, yoral ko benn rakkam muy Ali. Moom it rakkam boobu moo ko yar, ci biir këram la dëkkoon. Waaw, bi Xadija jébbaloo, Ali it daal di jébbalu, ne ko may jébbalu naa. Zaydi daal di jébbalu. Bi mu génnee nag daaw bi kër gi nag ci mag ñi nga xam ne ñoo moom seen bopp libre, Seydina Aboubacar moo ci jëkk a jébbalu. Waaw, kon boo nee mbay ma jëkk a gëm Rasool, am na explication, am na détail. Waaw, kon ni jigéen dafa barkeel ci liggéeyu lislaam, ndax moo ci jiitu, moo jëkkee liggéeyal yonent bi. Sëriñ Tuubaa itam ci njaareem waxoon na ne na ngeen sant Soxna Jaara Buso. Xaw ma nag fi mu nekk nii ab liggéeyam tàmbul na am déet, waaye jamono yi mu koy wax dane woon na ngeen sant Soxna Jaara Buso, ndax lu ngeen fi gis ci xéewal rek ab liggéeyam la, man sama liggéey tàmbaleegul. Te bu leen fàtte ne bañ ko dugalee ca pax kàmb googee amoon sawara wa te suul ko, moom bindal na ko boppam ci Gisaaw Sakkoor. Ndax Gisaaw Sakkoor bii sëñ Moussa Ka way, du sëñ Moussa Ka tuddee Gisaaw Sakkoor, Sëriñ Touba moo bind Jasaawu Sakkoor, version arabe la, wesar la it, bind tënk ci ay jaar-jaaram. Jaar-jaaram yooyu sëñ bi tënk ci arab, moom la sëñ Moussa Ka ñëw def ko ci wolof. Waaw, moo tax ma ne la na ngeen fonk taalifi sëñ Moussa Ka. Ci biir Jasaawu Sakkoor sëñ Tuubaa ngi cay bind ne ku Yàlla mayoon daraja te nga jot si foofa rek, mu la ko dale ci yonent ak ku ne ñëw nga foofu ngir bëgg koo génne, mu ne la budut sa ndigalul boroom bàyyil ma ne fi, ndax mi ngi may gis. Foofee soxna Jaara Buso ko fa génne. Nee na moo ñëw jàpp ci waggam ay mbagg. Wolof bu nee wagg mooy plurielu mbagg. Mbagg mooy benn, wagg mooy ay mbagg, ay mbagg yoo xam ne ëpp na benn. Nee na moo ñëw jàpp ci waggam ne ko sempet génne ko, ne ko demal mu eggale ji sab liggéey. Kon kooku liggéeyal na Serigne Touba. Serigne Touba daa wax ne na ngeen sant soxna Jaara Buso, daan ne ndax su dul ko nag soxna Jaara Buso kat du ngeen ma jariñoo, ndax feeñal naa yu bari mu nëbbal ma ko, te su ma ko nëbbalatoon, su ko waxoon danaa làqu dem feeñi feneen, duma feeñ ci yéen. Soxna Jaara Buso ànd naag Serigne Touba ci âge bootaay. Serigne Touba def li Seydina Isa defoon. Seydina Isa mi ñuy màggal nii 31 bi, moom de bëgg na moom Seydina Isa 31 bu masa am Italie bi ko gënal fam ne, ndax alxuraan ji fi jàng ak xasiday Serigne Touba yi, ndax xasiday Serigne Touba yi kenn xamut dooleem nu mu toll. Xoolal rek ma jox la ci ñaari misaal rek te bàyyi, ndax dama déggoon boo gisee ma waxoon sëñ Baye Fall mu waxal ma gon mbokki tut tànk yi, man duma leen tudd gana sax, ndax sëñ Tuubaa rek kay mag. Waaye tut tànk yi dañ ne woon bu ma ñëwee daa am fu ñu may dalal ba ca kanam, te xaw ma nag danaa fi dellusiwaat, xaw ma duma fi dellusiwaat. Moo tax naa ko fa wax rek, ñu fa dellusee baax na, mu dellusiwaat ba déwén ak jàmm.
Xoolal, am na benn koo xam daan jàngal Sëñ Tuubaa rajas, comme ni Fallu mee di def ci njaareem, ku tudd Buuna. Waaw, sëñ Masaa ne fee comme sànq kee ni mu def, da daan rajas di jàngal Sëriñ Tuubaa. Buuna moomu bi mu faatoo, Sëriñ Tuubaa dafa càngaay lim génne dane Buuna day càngaay lii ñu koy sànge, yonent bee ma ko indil, te képp kuy jàng sama xasida yet yonent bee la waralul càngaay. Bu ko joxewul ñu sànge la ko, buñ la defee ci bàmmeel ñu sànge la càngaayant bi. Daan ne Buuna mi doon jàng sama xasida yi day armeeli njaareem yi, kum fa fekk jéggal nañ la, ku ko fa fekk des na la jéggal ba saa taxaw. Kon xasida yi lu Sëriñ Tuubaa waxal boppam. Kon xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ku mën a xam fu darajaam toll yaa koy jéem, waaye man xawma ko. Ma joxaat leen ci beneen rek ci xasida yi soog a jàll. Am na koo xam ne ci amoon na menn mbokk mu jigéen moo xam ne bi muy génn àdduna ca njaareem, loolu na ngeen ko déglu yéen way jur yi, gone yi ne tu tànk yi ne ngeen ñëw fekke li seen doom yi liñ leen woo lumu. Kon déglu leen liñ leen woo mooy lan. Yéen laa bëgg ngeen tiire ci leçon yéen way jur yi, ndax da ngeen maa wax lu am solo bi ngeen ñëwee Santa Cruz ci kër gi. Da ngeen ne ñi ngeen di woo, gone yi ngeen di woo, da ngeen di wax seeni way jur ñu ñëw teew bañ gis liñ leen di woo lumu. Waa gis nañ léegi nag man maa leen di xamal li ñu ñëw lumu, nañ ko déglu. Amoon na ci njaareem bis soxna soo xam ne mbokk moo xam ne jigéen la, bi muy faatu nag màggatut, waaye dafa nu ma ko mën a waxee ba mu tegginu, ku sàgganoon la daal ci gàttal. Ku jigéen ju sàggan la woon. Kooku bu faatoo kenn du rafet ci moom njort, ci gis-gisu doomu aadama dong nag laa wax. Ba mu faatoo ñu yëgal ko Serigne Touba. Serigne Touba yónnee ci ca dëkk ba, booba kër gu mag bokkut ak fii foofu kër gi nekk, mais commerce ba ma nga nekkoon ca fa tubaab yi ak naari Beyrut ya nekk, mooy tey foofee ca njaareem ca wetu gaaraas ba ak yooyu rek, ca meer yi ak yu mel noonu. Sëriñ bi yónnee foofa ngir ñu jëndal ko fa càngaay perkaal. Laata ndaw yi ñëw, Sëriñ Tuubaa soññe na ay yoon daan ne ñi yónni woon dañoo ñëwagut, ñi indi woon càngaay li dañoo ñëwagut. Bi mu soññee ay yoon ndaw yi yëgseewut, mu ne nañ ko faf denc noonu. Ñu bari nag defe ne melokaan wu bon wi soxna si yoroon, na ma Yàlla baal ci baatu bon bi, melokaan wu doy waar wi soxna si yoroon moo tax Sëriñ Tuubaa yàkkamtee génn ci mbiram bañ suul ko. Ñu bari loolu lañ yaakaaroon, ndax daa yàkkamti ba ne nan ko faf denc noonu, ñu denc ko saa ñu sàng ko. Moo tax foofu itam am na leçon buñ fi war a tiiree nun ndongo yi, mooy loo xamut maandu ca, mën nga caa wax lu la yàq. Sëñ Fallu daana wax ne wax ba yàqu day moo gën a yomb wax ba defaru. Foofee day ku maanduwut da nga ne ah kii de xam nga ne sawara la jëm, kii ni meloon sawaay ne ci boppam rek. Sëñ Tuubaa ngi nii sax dane nañ gaaw nañ ko suul mu jóge fi, jërut sàng kii de moom. Fekk yow boo waxee loolu wax nga loo xamul. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu defee noonu ba noppi Sëñ Mbàkke Buso dafa ñëw, mu ne ko Mbàkke Buso de xanaa ni ma def xaw na leen a jaaxal. Mu ne ko ah waaw Mbàkke. Mu ne ko waaw, ndax malaaka yërmande yi ñoo ma taxaw lool, di ma soññ di ma soññ di ma soññ, yàkkamti cee jot ba mënatuma leen a gànt, ndax nee nañ yàkkamti nañ mu ñëw bañ tàbbal ko aljanna, ndax dafa am doomam ju mokkal midaadi waqlaami liman sax saxal yamma. Waaw, xasida googu ñu mu yëkkati léegi, xasida googu mu yëkkati léegi bi may ñaan ci xatmu bi boole naa ko ci. Su ma la waxee histoire am nga gën a xam dooley, gën a doolee xam dooley xasida. Ci gàttal day gudd waaye ma tënk ko. Ah, bi ñu kalaamee waatee Serigne Touba ci saayir ba tubaab yi yebal mbaaxaan ngir mu war a contrôler ci kër gi, fekk booba Serigne Touba ngi daarul mannaan, muy daarul mannaan gi Ci Touba moo ko sañcoon. Fekk suñ boroom dogal na nag mu nar a dem, mu war a dem gànnaar ba jëli martaba ya fa nekk. Yàlla jaare ko ci agent secret yi que sañcub Daaru Manaan boobu Cheikh Rafal, maam Cheikh Rafal sama soppe, waaw, ay lal yum jëndaloon Serigne Touba ca Ndar. Moom lu mas a gis mu rafet rek Serigne Touba ci jekk. Lal ya bi ko agent secret yi lambee tànki lal yi, defe na ay fetal la. Ñu wax ko ne ko Sëñ Touba mi ñu jàppoon ba mu ñibbi Sénégal mi ngi préparé, jënd nay arme, day xeex ak yéen. Ba ci gàttal daal, bis bi mbaaxaan ne suba ci lay ñëw, ne ci yoon wi ñëw Daaru Manaan ngir wisit si kër sëñ kër gi, ci lay sëriñ bi taalif xasida googu jox ko benn naar gànnaar moo ko doon jàng, def naa Muhammad Touba la, waaw, mu di ko jàng. Li ma la bëgg a nettali ci xasida gi, sa baatin bi mooy, xam nga keroog bi Abraha ñëwee ne day màbbu kaaba gi, ci la Yàlla wàcce woon ay picc, picc yi seex ay doj, doj yi di dal ci kaw soldaar yi, ñuy ànd ak ñay yi ñu waroon di faatu. Loolu mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Xanaa gisu leen Yàlla ni mu defoon borom ñay ka waroon ñay ya, borom ñay ya. Alam yajal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaaratin, ñu leen di sànni ay doj yoo xam ne min sijjiil, Yàlla nga ko jógee jële ca sawara bi, fa jaalum ka asin maakul, nga xam ne dañuy da leen di détruire, dañuy mokk rupp. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xasida googu bi mu defee rabbi maasul asaad xat fajaa li tee ñi ànd ak mbaaxaan, xasida googu def ni alamtara defoon ca ñooñee, mooy ñi ànd ak mbaaxaan dañ ko doon def waaye seeni xol nanguwut. Tubaab yi leen poussé rek ñu doon ay espace. Espace mooy police yu ñuul yi nga xam ne tubaab yee leen engagé woon ci temps colon yi. Ñu doon di espace, ñooy leen dem leen Daaru Manaan, mënuñoo ñàkk a dem, waaye ñu ngi dem di visite ji kër Sëñ Tuubaa, waaye seen xol seddu ci. Sëriñ Tuubaa nee na looloo waral xasida gi am na doole ji alamtara amoon ba waroon a def lam defoon li le picc defoon ci ki doon màbbu si kaaba gi. La tee mu def ko mooy gawar yooyee doon ñëw dañoo wute gawar yi àndoon ak Abraha, ndax ñooñu dañoo amoon intention màbbu kaaba gi, moo tax picc yi egsi ci ñoom. Ñii nag dañoo amul intention wu def dara ci Sëñ Tuubaa, dañoo mënta ñàkk def ndigalul tubaab li, waaye buñ amoon intention yi xasida gi dana def la lu mel loolu am fi. Ne boo seetlu muy rab yi masalo bu gàtt boobu ci saa ma jàng léegi, boo seetloo ci son yi Sëñ Fallu lim ko daan ñaanee bëri na lool, Sëñ Saaliw lim ko daan ñaanee bëri na lool. Waaw, kon xasida yi njariñ li kenn mënu la ko wax. Kon yéen ñi den ñi ne ñi ñëw xool seeni doom ci lan lañ jëm si, ci bërëbu xasida lañ jëm si. Lu xasida yi def yii day defar ci zaahir, defar ci baatin. Te ngeen soññ nit ñi ñuy ñëw ci daayira yi, ñi ngeen dëkkal, góor ñi ak jigéen ñi, nañ bindu. Jigéen day dem ci bàmmeel te kenn du ko gunge. Jigéen day faatu, jigéen dañ koy laaj, jigéen dafa am place ca àjjana ak ca safara. Il faut mu confirmer ci benn réservation yooyu benn. Kon jigéen dafa war a wut lu baax comme tout le monde. Mais fan lañ teg bu fuñ ne lu baax rek ñu ne jigéen bokku ci? Loolu liggéey seytaane la. Buñ ne ji say ziyaar ñu ne jigéen ñi waruñoo dem, màggal ñu ne waruñoo dem, sant Sëñ Tuubaa ñu ne waruñoo dem, ah te bu caaxaan yi ñëwee ñu bàyyi leen ñu jiitu fa. Loolu liggéeyal seytaane la. Déedéet, dañ cee war a bokk. Ndax am na ku ma wax léegi ne ma xaw ma daa bëggoon ma bàyyi anam, ndax nee na daa am fuñ ma waajal la ma war faa dal lu xaw ma yu mel noonu. Moo tax maa ngi bàyyi, waaye bëggoon naa ñu waxtaan ci ñu yeete ci bu baax. Waaw, bu ma waroon nañoo am temps wax ci bu baax, ndax Serigne Touba am na bu mu doon bindee ci bi mu nekkee Maayomba, defe naa am tubaab yi di ko empêché, di ko turbalee ko defi yëf. Yàlla da koo xamal ne ko man Yàlla ku ma bind ku ne am nga kër ca àjjana, am nga kër ca sawara. Tubaab yooyu nag nga xam ne ñoo lay sonal Ak di la turbale ak di la mokke seen kër ca seen kër yi ca àjjana, may naa la ko yow Serigne Touba. Serigne Touba nee na kër yooyu ma jël ko joxaat ko addiye saxaaba yi àndoon ak yonent bi. Kon foofu damaa bëgg rek nga xamee fi ne ku Yàlla bind ku ne am nga ñaari kër. Kon nag nañuy soññ gone yi, di soññ jigéen ñi, ñu def luy tax bokk ci yiy tax seen kër yooyu ci àjjana Yàlla na yeex bu ñu demee ñu ñibbi ci. Nit ñi dañuy bind ci daayira yi, parce que képp ku sa mbokk faatu ci borom kaala yi képp ngay dem. Waaw, boo xamee mbàcc ñang woo ko, boo xamee keneen woo ko, keneen koo xam ko woo ko, am kebe koo xam woo ko, ndax xam nga ne dongo yi Sëñ Bàmba yi rekk la ci mën a génne. Place yi ñuy fréquenté, amitié yi ak liaison yi amul benn njariñ. Xatta fédération sax, ngeen baal ma, xam naa li may wax dara am ñoom blessé, waaye man li may wax dama koo gëm. Man Sëñ Tuubaa rek tax may wax, waxuma pour lu neex nit, waxuma pour lu naqar nit. Fédération sax ak association sax, bu ko taayirab Sëñ Tuubaa gungewut fii ci Europe du dem, du am doole. Kon dongay Sëñ Bàmba yi rek fi ne, te kenn ku ne da nga faatu wala nga faatule, parce que fii ngeen dëkk. Da nga bëgg ñu jàngal alxuraan, da nga bëgg ñu jàngal lay xasida, da nga bëgg ñu sàng la, da nga bëgg ñu sàng la, da nga bëgg dongo yi laaj ñu fay naar bi defar 4000 nangam. Amul benn boîte de nuit wala benn amitié bu la ko mën a génneel bu dul amitié yi Serigne Touba yi. Dee leen dem ci daayira yi, waaw, bindu leen ci daayira yi loo xam ne dalay jariñ àddina, di la jariñ àllaaxira. Ku fi jege daayira ku nekk bu da nga faatule wala sa mbokk faatule, bu faatoo ñu ne nañ wax diw mu wax waa daayira bi jàppale ñu, kon kay bokkal ci daayira bi. Nañuy bindu ci daayira yi tey teew. Maa ngi ñaan nag képp ku fi teew naa, maa ngi dagg waxtaan wi. Li ma bëggoon waxtaan wi bëri na, waaye maa ngi koy dagg. Damaa am mbégte rek. Li ma koy tëjee rek mooy la sëñ Saliou bëggoon, mooy mbooloo mi daje, mbooloo maa ngi daje. Kon buñ ko santee jaadu na. Bu ñu santee sëñ Saliou nag, sant nañ njabootu sëñ Tuubaa gépp, la ko dale ci Seex Moustapha Al Karim ba ci Cheikh Sidil Mokhtar mi fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér. Buñ nee sëñ Saliou ñëpp dugg nañ, boo nee sëñ Fallou ñëpp dugg nañ, boo nee sëñ Blaat ñëpp dugg nañ, boo nee keneen koo wax ñëpp dugg nañ. Waaye sëñ Saliou nag li ma yàkkam yàkkam danaa ci wax loo xam ne maa ko seereel sama bopp, ñu roy ko ci moom, mooy ku murite la. Sëñ Saliou ñi gën a murite ci yoonu murit ci la bokk, man lu ma gis la. Waaw, ma yeggalee tuuti rek ndax ma jox leen ci firnde. Sëñ Saliou ci ñi dàq bay ci yoonu murit, nga xam ne bu nawet masaana jeex moo ci ëpp gerte ak dugub, ci la bokk. Xam ngeen sëñ Saliou kañ la mas a lekk mbayam, maanaam xaalisu mbayam, bi mu demee ba amatul ku ko mag ci sëñ Touba. Jamonoy Cheikh Moustapha ba ci jamonoy sëñ Abdou Khadre, lu mas a bay ay toolam foofa lay teggee, asaka sax duñ ko génne, jox ko ki fi nekkal sëñ Touba mu dem lijjanti ji leneen moo ki dongom. Man mii bi may nekk Touba Belel, alxuraan nag day wax ne wala yunabbi'uka mislu xabiir. Nit moom lam fekkeek bëtam moom, waaw, bu la koy wax moom amul sikk sax. Mbayam bu masaana egg ba foofee la ñuy teggee jëli yónnee ko indil ko sëñ Blaat. Léeg-léeg sax sëñ Blaat tey yónnee machine mbojj yee koy bojj, ñu roñ ko indi, du ca lekk benn 15. Dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, dafa yoon wi bokk ci rekk daa doyut, waaye ku la gën a murite na ma Yàlla baal dara feeñ ci cër bi, amul sax wax. Fekke naa kenn waxuma ca Touba Belel, mu ñëw fa seet ci Sëñ Blaat. Bi mu ñëwee ñu dalal ko ci néeg boobu, xam nga Sëñ Blaat ci pénc ma la laa ne toog ci suuf. Bi ñëwee bi ñu dalalee Sëñ Saliou ba noppi, Sëñ Blaat dox ak tànkam jóge ci pénc mi ñëw seet si ko. Yi keroog Yàlla dogal ña toogoon ca néeg ba ci sëñ Saliou, man mii ca laa bokk. Defe naa maa fa gënoon doon gone. Sëñ am sa maa ngi ko cay fàttaliku, sëñ am sa Mbàkke moom maam Thierno maa ngi cay fàttaliku, sëñ Cheikh Jaxate moom sëñ am sa Jaxate. Mais waaye bi sëñ Blaat nii tëll fekkoon mu toog ci kaw lal bi, da ko bett. Bi mu ko séenee rek dana groupe wàcc ci suuf, maanaam ba mu ko nuyoo fa mu sëggee nii waxaatut ba nun nin génne may leen. Waaw, ah saxulaa génnoon may leen. Xam naa ginnaaw bi la waxtaan, maa ngi koy fàttaliku. Fa mu sukk waxaatut ba ni sëñ Blaat génne, daan ne sëñ Cheikh Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kon nag seen ganangoog man maa ngi dem. Waaw, bi sëñ Blaat demee ci la soog a jógaat toogaat ci kaw la lu commencé wax. Xoolal googu taalibe.
Ak murit saadix la. Yoon wi ak taalibe ci maye. Dinaa koy faral di wax ne xool leen image yi. Ngeen xool image u Alaaji Baara. Ngeen xool Alaaji Baara ak jumaay Sëñ Tuubaa ji. Mosu leen a gis mu sol ci mbaxana ngir wormaal Sëñ Tuubaa. Te ajjuma ju ne ngeen gis ay gono yu juddoogul sax, kenn ku ne sol mbaxana moo xam ne dana mat 102 mètres.
Am nañ ci jaaxle sëñ.
Waaw. Te den rek jumaay Sëñ Bàmba ji. Waaye xoolal war ma jooju mu joxoon Sëñ Tuubaa, lu mu ko wàññi, moo ko njëkk a wutu ci mboolem sët Sëñ Tuubaa yi. Lépp ci taalibe la ne. Kon loolu nañ ko roy ci Sëñ Saaliw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ñaan yitte ju fi waay indi, tawat ju fi waay indi, Yàlla na faju ci barkeb mbégte mii ñu mbég, ci barkeb xasida yi ñu fiy jàng, ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ci barkeb liñ fi liggéey. Jël yi ñu doon wax nag day dëgg, triché wuñu, théâtre wuñu. Ay murit dañuy daanu. Sëñ Fallu dafa wax ne safku dumuu'i li xubbil xadiimi fardan araahu. Ab murit jooy tuuri ronkoñam ngir sopp Sëriñ Tuubaa, ngir bëgg Sëriñ Tuubaa, ngir bëgg ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ Fallu nee na waxuma ne dafa dagan, waaye man fardan damaa gis ne farata la, comme joo julleek woor ak aj Makka ak te Sëñ Fallu ku ne xam na fam ne. Waaw, day murit day daanu. C'est daanu yi nag a bokkut. Dégg naa fi ko wax wax bu am solo ci ñu njëkk intervenir, mu ne fii ñu bëri daanu nañu. Wax na dëgg. Jël yi ñoo wuute ni ñuy manifester jël. Mën ngaa dend ko murit mu daanu ba dellu si te doo ko yëg. Waaw, ni ñu koy manifester bokkut. Waaye ku dul daanu seetal sa bopp. Murit yi dañuy daanu. Te jamono yi Sëñ Bamba dañ daan daanu. Booba bu ñu daan attaayee satala dañuy baxal ndox. Da nga daan gis mu murit bu daanu fekk satala guñ baxal mu jël ko naan ko, ak di dox ci kaw sàkket yeeg yu mel noonu. Loolu lépp Sëriñ Touba ndab la nga ko dékk la lay duyal. Jël yi day wane ne Sëriñ Touba ngi ci jataay bi, mi ngi ci ruux yi. Yàlla na Yàlla faj aajo yi. Maa ngi koy ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin.
Di fa jaar nag ci sama buntu Cheikh Mamadou Fadal, ndax ni ma koy waxee rek, barki waa kër Sëñ Touba buntu boo jaar ak ñi Sëñ Touba defar boo ñaan mu dem. Waaye nag yéen ñii ku ciy connecté, yaakaar naa ne connexion bi ngay connecté mooy fa nga am kii ba rek. Nu tudd code bi. Waaw, nun nag ginnaaw suñ connexion foofa la ne.
Maanaam ñee Wind lañ ne, ñee Tim, ñee Vodafone.
Waaw, ma ngoog. Waaw, ñun moom waaw connecté ci Sëñ Fallu rek. Xam na wóor nañu ne Sëñ Fallu daa wax ne fii ak yéen a ngi may gis di gis Sëriñ Touba, bu ngeen ma noppee gis di gis doomam mbaa sëtam, kooku cëram rëy na. Waaw, daa wax ne maay borom Touba, te kon wóoru nañu ne jege na ko lool. Te Alaaji Baara daana wax ne Sëñ Fallu soriwuma te lu ma ko wax mu def ko. Te sant nan Yàlla nu itam. Kon nag wóor nañ ne am nañ ci connexion bu dox. Kon nag ñu ngi connecté ci connexion boobu mu yegg ci Sëriñ Touba. Ñu ñaan ci barkeb moom yitte ju fi waaye indi Yàlla na faju, jàngoro ju fi waaye indi Yàlla na saafaraw. Lii Yàlla na dema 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 dem ba àdduna bépp di leen wuy si wala ñu leen ciy roy. Moom daal saa bu jotatee seen objectif na nekk ne bu jotatee Touba Toscana, Touba Toscana gépp yëngu rek.
Wax nañ la waa Bergamo Milan ñëpp sax ngi fi.
Ma ngoog, waa Bergamo ak Milan ñëpp a ngi fi. Màggalu Pisa nii la commencé woon. Bi ko sëñ Saaliwu diglee, dañ nit ñi dañ daan jógee ba Paris. Bi mujj gi nag di ci lañ ne ah teenoo def ni waa Pisa yi def. Léegi kon yëf yi yaatu na, li sëñ Saaliwu bëggoon am na. Kon nag yéen itam lii danañ dem ba dëkk yëpp di ko def, yool ba di leen ci fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Barke borom Tuubaa.
Amiin.
Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Barke borom Tuubaa.